Auzu billah bismillah inna waliyallah bi barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, sama yaakaar yi tey ak ëllëg. Mbokk yi ñuy suivre fii ci Xéewal TV, ma nuyuwaat leen bu baax a baax te di leen ziyaaraat bu baax a baax a baax, dalal leen seen émission bu mag bii di ziyaar, comme niñ koy defee rek mercredi bu jot. Nee naa leen nag émission ziyaar beddiwul kenn, daañu dugg ci ëtt kër yi diine yépp. Tey nag dañu dugg seeti kenn rek ci ñoñi Cheikhul Khadim mu tedd mi, muy kan? Muy borom Thiès, muy ki nga xamante ni waaw dafa def benn son boo xamante ni macha Allah, ni ñu koy waxee, dafa def benn boom, dafa cartonné, ñu génn ci événement bu mag. Xam ngeen ni ki tax ñu naan jërëjëfe Serigne Touba di Soxna Jaaratulaay, màggalam gu màgg googu génn, mu def ci benn son bu am doole macha Allah. Loolu daañ ci xuus ci biir émission bi de bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi dina dikkaat ci son boobu. Xam naa ni gars yi moom ak muridu laa dëgg-dëggi murid yi daañu yëngatu bu baax a baax tey ci émission ziar. Kooku nag kay mooy kan? Kooku mooy doomu Thiès, kooku mooy borom R100, muy kan? Serigne Babacar Mbuub, Serigne Mbaye Mbuub. Dama koy nuyu rek bàyyi ko mu ziar yéen mbokk yi nga xamante ni yéen a koy seetaan fii ci Xéewal TV, bu ko defee ñu mën a xuus ci biir émission bi. Serigne Mbaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax te di la dalal tey sama pep amaan mbégte, amaan mbégte. Man saa su ne bu ma jàkkaarloo ak yow rek damay am mbégte ak contentement bu rëy a rëy di la dalal ci sama plateau émission bii di ziar. Ma bàyyi la rek nga ziar gars yi lay seetaan.
Waaw, jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi, mbokki julli di mbokki taalibe yi, kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu te di la ziar, di jiital ci ziar bi bu baax kilifa diine yi nga xam ne ñoo fi nekk yépp.
Macha Allah.
Bàyyiwuñu kenn, waaye nag di ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér.
Amin amin.
Ndax lu am rek mu nëbb ak mu feeñ ci lu baax lépp Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul maamam jëla.
Macha Allah.
Kon Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Allahumma amin.
Di ñaanal bu baax mbooleem xalifa général yi nga nekk yi nekk ci dëkk àdduna bi yëpp. Kenn ku ci nekk ëttu diine yëpp, kenn ku ci nekk say kilifa, ñu ngi leen di jox suñu ñaari loxo. Di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, macha Allah, boobu nuyoo am na solo lool lool. Sama première question ak yow Serigne Mbaye, dama lay laaj rek ana naka la lii dikkee mbirum jàng xasida ak tagg Cheikhul Khadim ak i ñoñom.
Waaw kay, jërëjëf. Njàngum xasaayit moom dafa doon loo xam ne ci ñun dañ koo donn, ñëwoon fekk fi sunuy wayjur di ko def. Di ci tudd sunu maam ju tedd ji Baye Modou Mbuub, daan jàngal Serigne Modou Moustapha Mbacke Gaynde Fatma. Yoonu murit ku ne xam ko, nga xam ni raay bi bu jugee Thiès ba àgg Touba lépp sëñ Modou Moustapha la, di premier xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Baye Modou Mbuub fu mu masaan a dem ànd na fa ak sëñ Modou Moustapha moomu. Àdduna ñëpp xam ko ci jamonoom, mu doonoon ku am passeef, doon koo xam ne nii dafa daan ànd ak ay awukatam di wër àdduna bi yëpp fenn fu ci nekk. Damay dégg ni ci sama wayjur wu góor muy wax ni daana nekk ci tournée boo xam ni dañ daan ñëw ba ci kaw tali bi, mu jox leen addiye ji nga xam ne nii moom la ñuy dépassoo, daal di jàll beneen dëkk, ñoom ñu xéewlu tey dégganteeg ñoom saa su nekk. Te booba Baye Modou Mbuub moomu boobu àdduna maanaam toll na ci foo xam ni ci xasaayit, xatu xasaayit yi ci moom moomu nag lañu doon ne njàngum xasaayit mi ñëw fekk fi ay rajo, fekk fi ay xasida, fekk fi ay awkatam, ñëw fekk fi lépp.
Macha Allah.
Loolu nag bonheur boobu moom lañ topp ba tey jii ñu doon jàngkatu xasaayit di jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yi.
Macha Allah, loolu am na solo. Mu mel ni kon mbir mi loo donn la rek, deret la. Waaye ba tey Serigne Mbaye, ci samay question rek ma laaj la ndax depuis nga dugg ci lii di njàngum xasida, ana yani leer nga ci gis yoo xamante ni tey jii daal toog nga ni lii wax dëgg Yàlla rëcc woo ko benn yoon, ak li nga ci dund comme ay jafe-jafe aussi? Parce que du ñàkk mbir moo ne rek ci àdduna di ca bay sa waar wala boo ko di ca dundal sa xol, léeg-léeg du ñàkk mbégte dina ñëw naam, waaye léeg-léeg aussi du ñàkk yenn jafe-jafe yi nga di ko am.
Waaw, bànneex am na ci, jafe-jafe am na ci, waaye fi mu ne nii jafe-jafe yi, nit ki bu bëggee dara saa su ci nekk du xool jafe-jafe bi, saa bu dawee ba jafe-jafe gaaw dikk ci, da koy jël teg ko ne te dox doxam. Dox ci bu baax ngir ak bëgg mën naa may nit ki lu nekk.
Mbégte ma mooy ëpp daal.
Jërëjëf. Xasida yi nag leer yi ci nekk bari na. Kii man la.
Ci saayir nag ak ci baatin. Ndax man mii wax ci ma wax ci saayir bi. Damaa yoroon sama métier di liggéey, menuisier métallique laa doon def ba am ci carte professionnelle. Dem artisanat def concours dagg pied. Nii ma lay wax ak man ci sama oto fii yor naa fi sama carte professionnelle bi nga xam ne nii fu ma dem tey jii tàllal ko ci ab liggéey mën nan maa jël ci nu mu gën a gaawee.
Macha Allah.
Ñu boole ko xasida yi. Waaye nag ba xasida yi blancé carrément liggéey bi. Ñu mujj koo def métier nekk ci. Waaye nag li nu xasida yi mënal ak fi mu ñu yóbbu. Xaaj ba xaajaat ba xaajaataat ba boo ko xaajee 15 yoon menuisier métallique bi nga xam ne moom doon ñaq di ko def donte liggéey la fi nu xasida yi yóbbu may nu ko menuisier métallique bi defuñu ko. Lu nu am ci xasida yi lañ ko am. Ñaareel bi ci saayir ak ci li ngay wax ci ay leer. Jànkatu xasaayit bu sellal xasaayit yi. Jarta wax kenn kee jànkatu xasaayit la. Moom boo ko xoolee rek di nga ko xam.
Macha Allah.
Loolu moom amul ma dem te ñëw. Képp koo xam ne nag da nga koo boole ak ay tappale. Ku la gis it noonu rek lay dem.
Day daal di ràññeeku.
Waaw, noonu rek lay demee. Te it xasida yi dafa am fulla, foo ko yem rek foofu.
mu yem la Macha Allah, loolu am na solo. Mu mel ni li ñuy wax rek lii daal dina koy firndeel que Cheikhul Khadim ku tedd kooku ci xol leneen du fa xaj, kon leneen loo ko boolee rek moom dala la koy bàyyee rek daal di dem yoonam. Mu mel ni nag moom boo ko kennalee rek mu wan la ay mbiram, wan la ay leeram. Waaye sëñ Bay, dafa am loo xamante ni man moom personnellement lu ma yëngal la. Dama bëgg na nga xuus ci tuuti ziyaare ko gars yi muy maam làmp bi.
Waaw, kon de xanaa dañuy dikk ci Cheikh Ibrahima Fall rek. Ziyaare ko mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ndax ziyaar moom day lu am solo. Am gu mu am maanaa ak ziyaar leer yi muy xëcc di ko defaat ci nit. Moo tax nit ku baax koo xam ne ku tedd la, ay leer bu nekkee ci moom bu ñëwee ba làqu sax dañ naan nan leen dem ca fam bàmmeelam di ko ziyaar.
Macha Allah.
Kon ziyaar du ay caaxaan. Dafa am zaahir ak baatin. Zaahir bi mooy ñu xam ñu xool sëñ Saliou Touré mii yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin amiin.
Mu nekk ci ak dundam. Ñu dem fa ziyaar ko. Waaye it ñu xool sëñ Saliou Mbàkke wala ñu ku mel ni Cheikh Abdoulaye Yaqin. Nelaw nañ ci saayir. Waaye it dem ci seen bàmmeel di ko ziyaar.
Di ko ziyaar.
Kon ziyaar du ay caaxaan.
Déedéet.
Ñoo ngi ñaan ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall lii nga xam ne moom la ñuy yëkkati. Def ko addiyee Cheikh Ibrahima Fall te ko dugg ko dégg nag mu doon sax ak pajuk aajo.
Amiin amiin.
Àdduna.
Amiin.
Ak alaaxira barke Cheikh Ibrahima Fall.
Dama ciy béggee waale bu baax a baax sama mag ju baax jooju yaay Fall Cheikh Ibrahima Fall bi nday jaxu ja jëlal loolu.
Lamp mi ci yoon wee ute naag sondeel Cheikh Ibrahima Fall góore yàlla la kii la Bamba wóolo. Lamp mi ci yoon wee ute naag sondeel Cheikh Ibrahima Fall góore yàlla la kii la Bamba wóolo. Moo bëgg Bamba saxoo baatub la ilaha illallah naan la ilaha illallah sopp naa Ahmadu Bamba ay Fall Bamba maa la bëggee sopp naa Ahmadu Bamba Bamba maa la bëggee lamp bi ci yoon wee ute naag sondeel yi taal Moodu Mbenda Faal yow lay woyal kii la Bamba wóolo. Cheikh Ibra Fall ama way ay Fall saa su ma bégee ma way ndax bëgg nga ma lool teg ma sama palaas sargal naa la. Ana soppey Cheikh Ibra Fall dara jomb laay Noo ngi lay ñaan lii mu wey. Sopp naa Ahmadu Bamba, Bamba maa la bëggee. Lamp mi ci yoon we ute naag sonde Cheikh Ibrahima Fall góor Yàlla la, kii la Bamba wóolo.
Ndeysaan, akaza lii am na solo solo. Macha allah, macha allah.
Ndeysaan.
Yaakaar naa ni sama mag ji moom lii moom bu ko seetaanee rek dana daanu leer. Kooku nga xamante ni rek Cheikh Ibrahima Fall tàbbi ci xol bi, yaay Serigne Modou Moustapha moomu muy sama mag ji waju nga xamante ni maa ko tippoo Ndey Jaxu Ja. Sëñ Bay, bi ngay def son bi, ana lan moo la inspiré ba nga def son bi? Ban yëg-yëg nga amoon?
Waaw, Cheikh Ibrahima Fall nag, ku ko xam ak ku ko xamul, amel nga ko njukkal woyu àdduna ak alaaxira.
Kenn la ci yoon wi.
Ndax Sëñ Fàllu Mbàkke moo njëkk a feeñal ak woy ak leeral ko mu jëm ci kaw. Jumaay Tuubaa ji bi sooroor bi paree ci kaw, ca jamono boobu Sëñ Fàllu daa yëkkati junni def ko nii ni waaw waaw, waaye ku xam soroor bu mag bi kan laa koy tuddee? Ñii naan waa kër Cheikh Issa Diène, ñii naan waa Daara Xuddos, ñii naan waa Hizbut Tarqiyyah, ñii naan nangam. Ku nekk ku wax Sëñ Fàllu dégg ko, mu ni waaye soroor bi tudde naa ko waaye maam Lamp Fall waay.
Ndeysaan.
Moo tax nag ma ne la lamp mii ci yoon wi wute naag sondeel.
Waaw, moo leeral yoon wi de, dëgg neexul.
Waaw, moo tax ma ne la lamp, waaw, lamp mi ci yoon wi wute naag sondeel.
Wallaay.
Waaw, te su ma neexee sax ni wute naag sondeel yi, ndax Lamp Fall Mbàkke ngay toll di ko gis muy leer ca kaw.
Waaw waaw. Wallaay.
Nga xam ne liggéeyu Sëñ Tuubaa baa nga nële.
Mooy leer gu dul fay.
Waaw, bokkut ak sondeel bi nga xam ne boo ko taalee boo génnee fii bu ko ngelaw li ëffee rek.
Loolu dafa wér, macha allah.
Kon maam Lamp Fall njukkal ko war na.
Kenn du moom.
Lii moo may yóbbu ci ma inspiré ko wooy ko jëmale ci moom.
Dëgg la. Ndeysaan, looloo di dëggi-dëggi murit, looloo di dëggi-dëggi taalibe. Waaye sëñ Mbaye, ba tey may wéyal samay question rek, naka ngay def sa organisation par rapport ak li nga nekk di ci évoluer, muy njàngam xasida yi ak tant yi ngay dem? Da nga am staff wala yow lépp yaa ko gérer sa bopp?
Waa kay, jërëjëf. Laaj nga lu am solo lu kenn ku ci nekk di liggéey war ko bàyyi xel. Man mii liggéey bi may liggéey du liggéeyu benn loxo. Liggéey la boo xam ni faaw ñu jàppale la ci. Ndax staff ci boppam lay àndal. Boo ñëwee ci R100 daayira yi soppey sëñ Mbay Mbub ànd liggéeyal sëñ Touba, am na ku ciy wax Moodu Mbay Baay Faal. Bari naa ne foo xam ne nii war naa fa àgg, danga koy woo wax ko seen programme ni ngeen ko bëggee nii ak nii ak nii ak nii. Bu ko defee mu waxtaan ceeg man, ñu jël lépp teg ko ci calendrier. Par yenn saa it, ndax li tax mënut a ñàkk organisation, par yenn saa yi bisu olof ak weeru français ngeen di daje. Par yenn saa da ngay gis ku ni la ñetti fanu baraxlu ci ku ko xamul. Am ñoo xam ne dañ naan la le 14 mars. Boo jàppee ñetti fanu baraxlu jàpp 14 mars, ñaari bis yi bu dajee, boo amul calendrier ak ñu la jàppale carrément nga di ko bind, jël say mbir organiser ko, mën ngaa jaawale ñaari programme yi jàmbur. Te ñaari programme yu daje nag, na nga xam ni bari na ñoo xam ne nii boo leen ko defee, koo leen mën a yebal neexu leen, xanaa ñàkk pexe rek.
Waa ndax léeg-léeg yu mel noonu damay dégg ñu leen koy reprocher, dinaan yéen ci ñenn ci jàngkat yi en tout cas dañuy def yu mel noonu, dañuy jël ay engagement yoo xam ne ay ñaari programme ba ñett ba ñeent yooyu noonu, léeg-léeg sax xam nga di indi yenn jafe-jafe wala yenn wax yoo xamante ni sax da leen di gàllankooral tuuti daal, luy gàqal seenub der.
Ndax waaw.
Te amaana sax xëy na comme li ngay expliquer ni ci ay problème de ñàkk contrôle ci date yeeg yooyu lay doon.
Waaw. Waaw, loolu nag moom xanaa man duma dal ndax sama staff. Waaye nag dinaa profité waxtaan ak sama mbokki jàngkat yi xasaayid yi nga xam ne ñoo may seetaan te am fu ñu toll ci xasaayid yi, nan koy maytu bu baax a baax a baax.
Am na solo.
Ndax sama waajur dafa mës a dégg ci lu mel nii ma bëgg a jàppal ñaari jàng ci benn heure bi. Mu ne ma benn nag ci benn dëj la mën a dee, wala ci benn bis, moo xam ngénte, waaye benn nag woo moom ci benn bis la mën a dee. Ma ne ko loola, mu ne ma kenn ku ci nekk da nga koy wax li mën a nekk, bàyyi ñeneen boo leen mënta jàppal bis carrément bul dugg ci loolu. Waxal fenn te dox jëm ca. Waaye yow mii ma seetaan tey jànkatu xasaay bu mag àdduna sépp xam na, dee ko moytu. Te it waxuma la xaar gin lay xaar te ñëwoo, Waaye àq bu ci nekk ba ci daayira yi nga xam ne ñoo lay woo, ku la ci gën a doon xale, ni seeni xol di sedde ñu di la ñaanal Yàlla di la gën a yokk, noonu lañ lay ñaanale ci seen yaakaar bu tasee. Te it Yàlla nekkalu fi Masamba mi bàyyi ma dem ba ñëpp la fi nekkal.
Loolu am na solo.
Kon nan gën a góorgóorlu ñun jàngkatu xasaay ci organisation, te bàyyi wor ak ñu di la xaar ba sonn, di la xaar ba sonn, te yow jàngkat principal bi xam nga ni doo ñëw. Loolu it moom dañuy profité. Am nga lii nga wax amal na njariñ waa àdduna bi, amal na njariñ tamit murid yi.
Dëgg la, am na solo.
Ndax bu ci nekk man dégg naa ko man. Kon nag luñ ci man ci suñu kéemtulaay kàttan ci di ko maytu rek nan koy def te jëmmi Sëñ Tuubaa rek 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 tax.
Loolu am na solo, loolu am na solo, message bu am solo ngi noonu. Kon gars yi ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Waa sëñ Mbaye, njàngi tamit daa mel ni mu mel ni tamit koppar yaa ngi dugg, am na ay koppar. Ku gis sëñ Mbaye rek, parce que dégg naa macha Allah oto bu féex ngay dawal.
Waaw, loolu moom Sëñ Tuubaa rek moo ko def. Ndax ñun amuñu dara, mënuñu dara. Te it muriti Sëñ Tuubaa yi duñu woo kenn mu nuy jàngloo, maanaam ban teg la loo mënul. Waaye nag dinañ wax ak yow ba xam ne lii jaral na la. Ndax xasaayiti Sëñ Tuubaa nee na ndëndum buur la, kenn du ko tëggal baadoo la. Man nekkal sama buntu kër di def say jàng, ñëwoo ba sama kër def ci yitte pour ma teew. Dal na ma démb la dimanche, xaw ma barki démb ca Baxdaad, am kuy def bisam bu rëy kum wax ba ay nit ñi nga xam ne ci war a ñëw woo nan ma ni ma dégg naa sàngam yaa fay jàng, nan fa fekkante. Waaye teguma fa sama tànk ndax kooko da koo annoncé noonu rek, waaye man woowuma. Nit ba ma nekkee Ndar le 29 bii passé avant Poroxaan, woo nan ma ni ma bisu kii nan daje sàngam, waaye man waaw. Waaye nag teguñu ci kenn nit ki lu munul, waaye dinañ fasanteeg yow ay kàddu yoo xam ne ba mu wóor leen lii jaral la ñu bàyyi sunu lépp ñëw. Xasaayid yi nag dañ koy jàng ba luñ ci fekk fekkuñu ci. Waaye
Waaye yéen seeni déplacement ci tànt yi, pour ngeen dem jàngal nit ay jàngam ba cant ga jeex rek, yéen loolu ci ñaata lay toll?
Waaw, prix moom du ci am ndax duñ ko wax. Waaye ndax xam nga lu tax?
Ah déedéet, faaw mu leer Parce que am na gars yuy seetaan bëgg nañ tey sëñ Mbaye Mbuub taxaw seen digg tànt yuuxu, wax dëgg Yàlla jaami si Ahmadul Xadim yi daal di bég.
Waaw, Waaw. Kenn ku ci nekk.
Kon loolu faaw mu leer tamit.
Waa, dëgg la, dëgg la. Waaye damay wax ni xam nga man minicar laay jànge, jël samay rajo teg ci kaw ànd ak minicar ba mu fees. Ñii may déglu xam nañ ko. Nit ki bu mu incarné mukk fu mu tollagut, waaye loola loo xam ne nii du dëgg. Ndax nit ñi Sëñ Tuubaa leen gëm, moom lañu yaakaar. Te it tournée bi boo jógee dëkk sàngam, dëkk sàngam nga jëm, nga ànd ak ñoo xam ne nii danoo yor soxna, yor seenu njaboot, ñu war a xëy joxe dépasse. Yow jàngkatu principal bi del tënk ak doomu aadama yi loo xam ne bu mu paree koo ci yeewi ku nekk xolam dina sedd sedd goo xam ne dinañ la ñaanal ak njabootam ñaanal la, te it du la mën a bàyyi ndax Sëñ Tuubaa boole na leen te day yàkkamti ngeen jóge fii ba mën a jàngi feneen. Loolu développement réew gënu koo rëy.
Dëgg la.
Waaye nag kenn ku ci nekk dinañ fasante ak yow, ndax ki nga xam ne nii moo nekk Tiwaawan gi di la jàngaloo ak ki nekk Ndar di la jàngaloo mënuñoo yem prix. Ndax gasoil bi nga xam ne moom la minicar bi di kii war a jëm ba Ndar.
Prix, dëgg la.
Yooyu yëpp moo tax yëf yi prix moom mënoo ko wax.
Doo wax prix daal.
Waaw, doo mën a wax prix ndax kiy jàngulu xamoo fu mu nekk. Te ñun àdduna bi la ñuy wër. Suba nga dem Gambie, ginnaaw suba nga dem Mauritanie, Mali, Afrique fépp. Demagum nañ fa. Moom li ma la mën a tënkal daal mooy képp koo xam ne jaral na la, dinañ tënk ak yow ci loo xam ne nii du la gaañ benn yoon.
Dina yenu maanaa daal.
Waaw, tey sa xol dina sedd te buñ dikkee it sa xel dina dem ci Sëñ Tuubaa.
Macha Allah, loolu am na solo.
Waaw.
Sëñ Bay, ba tey dama lay bàyyi rek nga am loo ziyaare waat gars yi rek ci ku tedd ki Cheikhul Khadim.
Borom jàpp ndal xabaan borom njurul, ma ñëw ci Sëriñ Saali wooy, ñëwal nga gindi nooy. Du géntu duy nax ñi meesu ko wax, dama dégg nuy wax Sëriñ Saaliw Mbàkke dem naay. Keroog la àdduna bi yépp bokk di rëb rëbi, koo ci gis ma ngay jooy, koo Ci naan noppil muy gën a jooy te naan la ñun de xamunu ku dul Sëriñ Saaliw Mbàkke borom xabaanaay.
Ndeysaan.
Am na soppey Sëriñ Saaliw waay, ñëwal nga gini nooy. Daara ya ca Maxwaat Saaliw wooy, muriti Sëriñ Tuuba yaa ngi nii, moom la ñuy bégee. Ngëneel ya ca xel kom Baay Faali moom la ñuy bégee.
Ndeysaan.
Kon Sëriñ Saaliw waay, ñëwal nga gini nooy. Sab donga du yalwaan ay mbubu baatu bay, dangay xotti ay tergaal ñawlu dal di leen séddale. Leen xamoon ci dongab daara yalwaani doora añ, te yow sak njël daa sax ci say daara waajile. Borom jurul ak njàpp ndal, borom xel kom jaaga, borom jannatul maxwa. Am na ki fi gën a bëgg Sëriñ Saaliw, na ñépp def niinu màggal Sëriñ Saaliw.
Sangub Sëriñ Béthio Thioune.
Yal na Yàlla dolli leeram yaa. Ah ah ay laay laay laay, maa bëgg Sëriñ Saaliw, borom jurul, borom jàppandal, borom xel kom jaaga, borom jannatul maxwa, sangub Seex Béthio Cuun. Yal na Yàlla dolli leeram yaa. Ah, na ñëpp def nii nu màggal Sëriñ Saaliw, ñëwal nga gindi nooy.
Macha allah, loolu amati na solo. Bi ngi noonu, wax naa leen ko saa su ne rek, heure bu yuuxoo rek, bu yëkkatee baatam rek, dëggi dëggi taalibe yi, dëggi dëggi murid yi daal di daanu leer. Sëñ Mbay Mbuub, digganteem ak mbokki jàngikatam, ba relation, parce que dégg naa tant yi xat na, bu xante beeg am na yu sew daal yu am seen diggante.
Waa jàngkatu xasaayid yi. Waa ndeysaan, loolu moom da nga koy da man ci dégg laa am. Ndax xam nga man jàngkat yëpp, jàngkatu xasaayid yëpp samay xarit lan.
Ndeysaan.
Li gën a neex nag ay buuxante boobu ngay wax ak yooyu, man dégg laa ci am. Xam nga lu tax mu gën a neex ci man féex? Man damay dem fu ma woowee. Te fi mu ne nii bu ñëpp di buux ak rajo, yow xamal ni dañ laa engagé nga jug ci loo xam ne nii du jar tell tell ji. Boo bu ñëpp di xaaj pour di jàng jëmale ilaa yow mi din, yow boo jugee boo jàngee 2 minute, murid yi seen xol sedd na, ki la indi xolam sedd na. Ba pare lu mu yor dala koy yéene. Loolu jarul xëccoo, jarul buuxante bi.
Déedéet.
Nit ki dina ñëw ba toll foo xam ne buuxante bi da koy dégg rek, waaye man dépassé naa foofu. Jàngkat xasaayid yëpp samay xarit lan. Billaahi lazi laa ilaha illa huwa.
Rawal yow daal yaa ngi ca beneen level.
Moo tax mu féex. Te nag saa su nekk nit ki buy wax war nay bàyyi xel ñi koy seetaan. Te man lii may wax nii, ñii may seetaan ñoo gën a xam ne li may wax dëgg la.
Dëgg la, am na solo. Dëgg la, loolu am na solo.
Waaw, man fi mu ne ak mën a ñëw. Waaw.
Mu mel ni tamit nit ki lépp loo nekk rek wane ci fulla ak fayda. Dégg ngeen sëñ Bay li mu wax, nee na moom day daal di teew rek foo xamante ni foofu lañ ko woowee, di engagé loo xamante ni rek waaw daa jara engagé wu. Waaw, ba tey sëñ Bay, dama lay bàyyi nga dugg ci projet yi rek. Projet yi Sëriñ Bay lan la?
Waaw, jërëjëf.
Am nga album wala defagu album?
Waaw, man Maam Jaara bi nga xam ne fi mu ne nii ndeysaan
Waaw, lëmbe na réew mi,
sant nan bu baax,
murid yëpp a daanu.
ndax soxna Jaara moom saa su nekk dalay woon boppam, rawatina tous les télévisions yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi, jàpp ci bu baax, jël liggéey bi ñu ànd kook waa Xéwal TV.
Wallaay.
Ba tey ñu ngi leen di dollee ñaanal bu baax a baax a baax a baax, ndax liggéey bi am na solo.
Yow ci kër gi nga bokk.
Te it télévision yi am nañ fulla ni produit bu baaxul ci suuf lañ koy njëkk a seetaan door koo teg.
Dëgg la.
Waaye buñ tegee 15 yoon liggéey bi am na solo. Te yëpp waa Xéwal TV la.
Liggéey rek a wóor.
Ñu ngi leen di dollee ñaanal bu baax. Liggéey bi nag ak njàng mi da cee feeñ ci seen liggéey bu baax, ba tax na ñu ngi leen di dollee ñaanal bu baax. Maam Jaara bi ni mu mel ci àdduna bi macha allah, kenn dootu ko laaj kenn. Ñu ñaan Yàlla nañu Yàlla gën a jàppale, ndax nit woowee na ma fu nekk, ñii nekk Espagne, ñii nekk États-Unis, ñii nekk Amérique, macha allah, ñii nekk Sénégal rawatina. Am na vocal yoo xam ne tey su ma la ko joxoon tey di nga xam ne murid yi Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg, lu baax rek lañ bëgg.
Loolu ci tàggatoo bi moom nga fas yéene ziyaare gars yi ba na way tàggatoo bàyyi la yow nga tëj émission bi parce que looloo may gënal. Kon mbokk yi mi ngi noonu, seen émission ziyaar la woon, ñu dalaloon ci ki nga xamante ni moom moo di Serigne Mbaye Mboup, di taalibe Ahmadul Khadim boobu nga xamante ni daa jeex ci xolam tàkk tàkk, ku ko xam rek xam ni noonee la mel rek, noonee la ku tedd ki mel ci xolam. Ñu dalaloon ko tey fii ci Xéewal TV ci seen émission bu mag bii di ziar. Dañ leen di dig daje ci beneen numéro émission ziar ak beneen ndaanaan, daal di koy bàyyi nag moom mu ziare leen titre Soxna Jaara Buso Tulaay boobu nga xamante ni nee na ko dégg ngeen ni mu ko waxee rek, daaneel na muridu laay yépp. Sëñ Mbaye, dama lay bàyyi nga tàggatoo ko mbokk yi lay seetaan ci Xéewal TV, bu ko defee rek nga yëkkatee jotaay bi ak Soxna Jaara bi.
Waaw, Maam Jaara bi dañ cee def ay woy yoo xam ne nii dañ koo daaj ñu awuñu. Waaye nag ci bande bi nga xam ne nii bu dul clip bi la, def nañ ci madda boo xam ne nii ñi nga xam ne ñoo toog seen atelier di ko déglu, ñoom dinañ ñoom ñoo am cassette boobu nga xam ne bokkut ak 5 minutes bi nga xam ne moom nga def clip bi, nga xam ne lépp du ci xaj. Kem ka nag ànduma ak awukat yi. Madda ba ma nekk ba ma def ci album ba ca cassette ba, moom lay def, ndax bi ma njëkkee woy Maam Jaara bi, samay awkat ñëpp awuma. Dama ni bismillahi teema jóg sant lillahi, def leen nii, sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay. Bismillahi teema jóg sant lillahi, yaa ngi dégg, sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay, Maam Jaaratullaay, ku wayul joxu nu way Maam Jaaratullaay, ay ku wayul jox Seex Muntaxa Bay Faalu Maam Jaara la, ku wayul joxu nu way Maam Jaaratullaay. Rafet rafet ji ko man boppam di togg lu doy, doo sàkk ke jekki seen yaa Jaaratullaay. Rafet rafet ji ko man boppam di togg lu doy, doo sàkk xëje ci seen yaa Jaaratullaay. Day boole topp ndigal ak topp ab sëriñam ak topp Yàlla bu wér, Maam Jaaratullaay. Muñ kat nga, muñ kat nga, doo mer sa war téléphone, njaxlaf nga, maanu nga, yaa mat Jaaratullaay. Jaaraama Maam Jaara, ko am jaaraama yaa ko waral, sa dooma gën ñëpp siggil Jaaratullaay. Jaaraama Maam Jaara, ko am jaaraama yaa ko waral, sa dooma gën ñëpp siggil Jaaratullaay. Te jaajëfal Seex Fadlu Laay moo ki rakam ak Seex Basiiru mi màggal Jaaratullaay. Te jaajëfal, te jaajëfal Seex Fadlu Laay moo ki rakam ak Seex Basiiru mi màggal Jaaratullaay. Na ñëpp def ni nu màggal Seex Basiiru mi màggal Jaaratullaay. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiina. Doy loo nu doy doy na Seex Bamba nu doy abadan, nu doy loo nu doy doy na Seex Bamba nu doy. Loxo ca kaw te mooy donoy xayru xalqillaahi lillahi. Barke borom Tuuba.
Incha Allah.
Képp ku dëgg way wi, yal na la Yàlla defal saadatu daare ni jàmme àdduna ak alaaxira.
Allahumma amiin.
Kon nag dañuy sant bu baax suñuy wayjur, di leen dollee ñaanal ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne nii ñooy sama staff, ànd ak man te jëmmi Sëñ Tuubaa rekk tax. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, lépp loo xam ne nii rek gis nañ ko ci loo xam ne kàddu la goo xam ne waruñu koo wax rek, nan xam ne ci matatik doomu aadama gi.
Waaye lépp lu ci baax rek ñu xam ne Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala moo ko jubal ba lépp baax. Ñu ngi leen di dollee ñaanal bu baax. Di ñaanal sunu xarit, sunu soppe Sëriñ Moodu Jaxate ak sunu xarit, sunu soppe mi nga xam ne nii moo nekk fii di Sëriñ Basiiru, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yokk. Yow di la ñaanal bu baax ndax invitation bi am na solo. Ndax yu bari yu bari yu bari yoo xam ne nii umpule ne nit ñi. Yaatal nga ko ba mu mën a leer, kenn ku ci nekk mën koo xam. Sunu xarit a ngi ci biir kër gi. Sunu soppe ajaratu soxna Fatou Ndiaye, di ko ñaanal bu baax, Yàlla na ko Yàlla dolli jàmm, yokk ko, defal ko xéewal bu baax. Kon nag asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di la wax ni fàttewuñu Yuusu ak sëñ Mbàkke mi nga xam ne Samay xarit lan, samay soppe lan, te liggéey sëñ Tuubaa bi rek moo leen ñor.
Say soppe lañ.
Kon jar na noo ñaanal suñu borom jàppale leen, gën leen a yokk bu baax, defal leen jàmm ak xéwal.
Allahumma amiin.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.